Salaamaaleykum mbokk yi, salaamaaleykum askan bi, salaamaaleykum internet Dak Médina. Su ngeen gisee ki ma taxawal, ngeen xam ne émission bu am solo lañ nar a def tey. Coow li dafa lëmbe Sénégal, Doudou Diagne jàppal fii, Doudou Diagne jàppal fee. Li ko waral mooy CNG bi nga xam ne dañ ko fa nommé woon comme conseiller, mu xëy rek li nga xam ne dafa jafe, mu bind ne démissionné na. Ñu bëgg waxtaane lan moo waral loolu, waxtaane li nga xam ne moo am biir CNG, nan la ñu nommé président CNG ak coow yi ci am yëpp ak lu taral mu démissionné, moo ñu waral ñëw fii pour waxtaan ak moom.
Di nuyu tout Sénégalais yëpp. Nga may ma nag ma jaale nit ku baax, ancien ministre de finance. Muy Moustapha Ba, di nit ku baax vraiment, koo xam ne tey mën nañ ne mbokkam yëpp gërëm nañ ko. Ñi mënoon liggéeyal ñëpp gërëm nañ ko. Sénégalais yëpp gërëm nañ ko. Ku mu defal ak ku mu deful, gërëm nga ko si jubam ak mën liggéeyam taxawu Sénégal. Ba mu juddoog léegi ak ba mu nekkee ba am xam-xam, investir na ko si réewam. Ñu ñaan Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Allahumma amiin.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla lafal catu bàmmeel.
Amiin.
Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di ko jaale président de la République. Di ko jaale premier ministre. Di ko jaale tous les présidents yi fi nekkoon. Parce que liggéey naag Ablaye Wade, liggéey naag Abdou Diouf, liggéey naag ñëpp. Ba si Macky Sall mu mujj bi. Ñu ngi ko koy jaale ak membre gouvernement bi yëpp. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xaare.
Allahumma amiin.
Di ko jaale ñëpp.
Amiin, amiin, amiin.
Parce que nit ku baax la woon. Li nga ma laaj nag si wàllu CNG de lutte, ma nekk président amical des amateurs de lutte. Suñu ay papa tegoon ma fi, ñenn ñi génn nañ àdduna, Yàlla na Yàlla yërëm. Ñi fi des ànd ak man si li ma def, muy El Hadj Moussa Thiam, nga xam ne ñoom ñoo ko solo sosoon depuis 1981. Ak Mame Ngor Fall ak Saliou Seck bëgg a jàmm.
Jàmm.
Ak góor gi Mamadou Sarr, Mourid Gueye, Mbaye Ndoye Wakaam. Ñooñu tey ñu tegoon ñu fi, ma ànd ak benn équipe ba tey suñu borom dogal ma nekkaat fi.
Nekkaat fi.
Kon ñooñu dama leen sant di leen gërëm si décision bi ma jël ñu ànd seeg man. Boole si tamit Sénégalais yu bëri ànd seeg man. Ñu bëri di ma si woo, ma leen siy gërëm di leen sant. Ministre bi nag dafa def lu fi musul am si sport, ndaxte li fi musul am si sport mooy CNG de lutte moom la Yàlla def mu téye ko. Lu si bëri décret la, président de la République moo koy def. Arrêté ministre des sports moo ko moom.
moo koy Def, waaw.
Mooy nommé arrêté CNG de lutte, waru si wax ak kenn. Moom mooy xool.
Ndénkaane la.
Ndénkaane la.
Voilà.
Ndénkaane googu nag mooy xool ku mu wóolu dénk ko ko. Mu jóge fa woote. Man ba muy woote, Yàlla def na maa ngi woon bitim réew. Muy yebal nit bu ma représenté. Mu ne ma: ah président, ministre bi nee na altine xaw ma talaata nañ ñëw. Bii di ñëw.
Concertation.
Déedéet, du concertation de. Nee na ku nekk na nga indi trois personnes, non, trois personnes.
Yooyu tànn, ñetti nit yooyu tànn pour mu nekk président, pour mu tànn, voilà.
Ma ne lii de élection la.
Ok.
Bu ñu demee ba naan yow bindal, yow bindal rek, xëccoo am na.
Dootul tànn.
Dootul tànn. Ah, ma ne d'accord, ma ne loolu de mos fi am. Bi ma ñëwee, ñu ne dafa nekku fi, mais teg na fi ay nit. Directeur haute compétition si la bokk. Ki yor mbirum sport si la bokk. Ak koo xam ne conseil am la. Ñu ne ku nekk lañ lay woo nga ñëw. Ba ma ñëwee, man nee naa leen làmb jariñu ma, man maay jariñ làmb. Association yu si bëri bu ñu soxlaa dañ may bind.
Association c'est bénévole.
Waaw, association yu si bëri sax.
Voilà.
Dañ may woo ma dimbali leen, mais ñoom kenn musuma dimbali. CNG si boobu musuma dimbali, benn ministre aussi musuma dimbali.
Ok, mu jar a leeral.
Mu leer nañ. Ma ne ko kon nag ministre bi, cër bi moom moo ko moom. Jarul woote. Waaye man de du jaañ comme que da ngeen tànn, da ngeen wax nañ tànn. Bira Sène laa tànn ñetti yoon.
Ok, moom moo doon sa candidat yow.
Waaw, ñetti yoon. Parce que lu tax?
Waaw, parce que loolu laa doon bëgg laaj la, moo waral nga tànn ko.
Amateuru làmb. Ñëpp xam nañ ne day perte si làmb. Perte bi mooy bu bëree bi leerulee, perte na.
Waaw, su làmb yeggul, perte na.
Perte na.
Su amee xeex.
Perte na.
Perte na. Su ñëwee fekk, fu ñëwee fekk stade bi tilim.
Perte
perte na.
Su billet yi chéré.
Bira Sène Perte na. Bira Sène, Yàlla dogal na. Bi ko Matar Ba di tànn, dama ne leen 6 mooy 9.
Waaw, parce que waxoon nga ko, nee nga Presque moom, presque Alioune Sarr.
Waxoon naa. Alioune Alioune Sarr 2.
Alioune Sarr 2 la. Waxoon nga ko ci biñ koy tànn.
Kon man waaye ba mu ñëwee, ñu koy installé, mu ne man li fi Alioune Sarr laa fi nekkoon laa fi continuer. Matar Ba dafa jël micro bi ne ko, parce que boobu Matar Ba xam na ne bu continuer du dem.
Du dem, waaw.
Coow li dina bëri waaye du dem. Mu jël micro bi ne ko war ñu Alioune Sarr dem na, war ñu yow yaay kan.
Kan, voilà.
Changement bi ñëw. Muy woote di waxtaan ak nit ñi. Boo ko wooyee mu jot la. Boo demee bureau mu recevoir la. Di wax ak njabootu làmb yëpp. Ah, mu indil ne nag loo xam ne nii tey mbégte la.
Muy lan?
Muy VAR.
Waaw, bokk na ci innovation yi am ci làmb.
Innovation yoo xam ne indi na ko, parce que ñun yàgg nañ ko wax. Yàgg nañ wax ne VAR dafa war am si làmb. Football, xanaa xamoo làmb gu njëkk si VAR, parce que boo demee tournoi CEDEAO, VAR la.
Waaw, mais VAR sax daan na am.
Boo demee tournoi
Xëy na li ñu ko doon defee mooy kii, parce que bu njëkk bu ñu bëree pare, dañuy dem kër Saala Xese pour xooli ki daan.
Pour xool photo ya. Ki daan.
Donc VAR xëy na dafa amoon na, mais soppi voilà, après lay doon.
Waaye bu njëkk non, Waaw, boobu amateur yi bëri bu amee coow, da ngay dem kër Saala Kese.
Xaari kan moo daan.
Xaari kan moo daan, parce que boobu coow li Si photo ya.
ci photo ya. Voilà.
Mais bii nag télévision lañ lay tegal. Mbër mi représentant am toog, ñëpp a toog. Ñu xool.
Bokk na ci gën a wàññi coow ci làmb ji. Waaw, yéen a ngi koy wax, yéen amateurs yi.
Voilà, léegi nag loolu noonu ñun ñu koy def mooy lu am solo la. Mu defal ñu ko. Yaatal ñu. Ba pare fexe ba làmb biteel yi nga xam da nga naan gis mbër mu yor 4 litres, 8 litres saaku di sottee ko fii ba suba, nga xam ne arène bi sax day nekk dex. Ndox mi da nga koy gis ni mel ni sëmbu jun bu ndaw. Waaw, mu jëlee ko fi. Teg leen ne lii mooy heure bi biteel yi moo fiy dugg, nii la ñuy tuusee, nii la ñuy defee.
Moo indi ay innovation ci biir làmb ji.
Innovation, timis bu jotee nga ñibbi sa kër.
Bu njëkk ba làmb ji timis du ko fekk.
11 heures man toog naa làmb 11 heures, ma ne leen man mii sax man dem naa ba ne ko président lii da nga ko war a defar kat, parce que man mii di wax ak yow, mun maa toog làmb ba 11 heures.
11 heures danoon indi sax insécurité.
Insécurité mais bu wóor.
Voilà.
Police da daan am problème.
Voilà, guddi bu lëndëmee guddi.
Xale policiers yi.
Voilà.
Ñu nga xam ñoo ñuy garder ak gendarme yi. Duñ dem seen kër yi.
Waaw, ñëw suba teel.
Dëkk bi dafa tàng.
Ñëw suba teel ba 11 heures.
Suba teel ba 11 heures ba pare jóge fa.
Voilà.
Jóge fa di liggéeyaat si dëkk bi.
Waaw, dafay nekk.
Di utaat suñu sécurité ba bërset. Loolu dafa metti.
Dëgg la.
Léegi Yàlla dogal loolu yëpp mu jindil ñu ko. Loolu yëpp mu jindil ñu ko. Moo tax man ma ne Bira Sène la àndal.
Mooy candidat bi nga xam ne moom nga àndal.
Léegi nag ministre ba mu defee loolu, sélection bi rek Bira Sène moo gagné.
Ok, waaw, parce que bi ñuy voté Waaw.
Ñoom waxoon tànn leen. Bira Sène a gagné.
Na.
Coow li am si làmb yëpp ministre bi moo ko indi, jaru ko woon. Tey bu noonu ne man de fal naa diw.
Kenn du coow.
Ku mën ànd ànd, ku mënu ànd dem. Mais jël tànn leen ay diw, mais ñun ay amuñu programme, tekki ñu dara si dëkk bi, amuñu lu ñu doxi, di ñu jox ay rendez-vous, faux rendez-vous yoo xam ne yow gëmoo si dara, li ngay wax xam gëmoo si tous.
Mais yow nan nga mën a expliquer ñu ne dañuy tànn leen, bi ñuy tànn nga ne ma genre vote la, vote bi Bira Sène moo gagné. Ba pare ñu dellu si bañ ko tànn, lan moo mën a expliquer loolu?
Mais parce que benn dafa am politique si biir.
Ah bon?
Waaw.
Waaw, parce que dégg naa am dégg naa ci sa fenn ci benn ki doon def nga xaw ko expliquer.
Waa ji moo taxaw mu ne. Man Pastef laa. Li ma def.
Mooy Malick Ngom.
Waaw, lii président Diomaye def candidat yi noonu lay def gars yi, moo ko wax si internet bi ñëpp di ko gis. Waxuñu loolu. Am na keneen koo xam ne Pastef lay jàppale, indi na candidat am ñu dugal ko si biir CNG bi.
Waaw, mais Bira ñi ko tànn biñ koy ñi ko tànn ne moom mooy seen candidat, mbër yi la, te mbër yi ci li ma yaakaar bokkuñu Pastef.
Mbër yi ñoo ne Malick lañ àndal.
Waaw, mbër yi ñoo ko tànn.
Mbër yee ko tànn.
Waaw, ñoo ko indi.
Ñoo ko indi.
Voilà.
Moom si boppam taxaw na mu ne maa ngi gërëm mbër tel, ñaanal na ma, jénneel na ma ay sarax, maa ngi gërëm mbër tel.
Ah kon ñëpp yeggoon na foofu. Kon affaire bi Affaire bi du woon lamb mu mujjee nekk lamb.
Waaw, wax na ko. Waa léegi yow ki ngay waa léegi Nan ngay falee nit mu naan la tànn naa diw, tànn naa ah diw maa ngi koy gërëm, te ñooñu ñuy ak ñu ñooñu.
Ñooy acteur.
Ñooy acteur. Fan nga gis si àdduna ay acteur di voté? Bruno Metsu day voté président kii.
FIFA.
FIFA gis nga ko. Muy voté.
Loolu amul.
Loolu fu mu am? Yan acteur ñooy voté? Yow ministre boo xam ne nee na moom directeur sportif la, Nekk na ñaata yoon la nekk fii ministère, di suivre ni ministre di liggéey.
C'est un homme du, c'est une femme du sérail ci Waaw.
Ci reen gi la bokk. Bokkutul si reen bi parce que xamul lu muy def. Dagg na reen nga sànni CVM googu bu yóbbu mu dem dugal ko si mbalit. Xam ne la mu jàng si sport defu ko, pratiqué wu ko. Sport sant ko lii. Tey gàcce gii ñi ma woo maanaam si àdduna bi bokk si sport, jàng ko ba nekk fi, génne INSEPS, nekk ay cadre, am nañ gàcce si moom.
Mais kon
Même ay ñi nga xam ne promotion, ñi nga xam ne ñoo jénnandoo école, jénnandoo, amandoo diplôme, am nañ gàcce si moom.
Mais président, su ma dégloo mooy làmb bëri na coow te ci coow rek la dëkk, parce que dañu yaakaaroon ne xëy na CNG parce que kii falu bi da caa dafa falu rek mu commencé bëri coow.
Coow li nag, madame la ministre Coow li am yëpp, madame la ministre moo ko indi. Bu defoon li mu war a def, coow du am. Daf ñu jaxase suñu biir ba pare am ay borom xaalis yu ñëw di financer mbir mi pour ñu fal ki nga xam ne Pastef la bokk.
Donc daal da nga wax CNG Pastef la, waaye mais nag ku falu falu ku falu faloog say nit tamit.
Déedéet, loolu amul.
Wala amul ci sport?
Xam nga fan la.
Waaw, sport amul politique.
Non, say nit xam nga fooy indi fale.
Ci sa cabinet.
Sa cabinet, chargé de mission. Wala chef de cabinet. Wala nangam, li si des yëpp sénégalais yi ñoo ko bokk.
Politique amul place ci sport.
Déedéet.
Loolu moom dafa am importance.
Politique amul.
Voilà.
Waa léegi li mu def nii tey làmb ji. Def fédération football, bu ko defee dootu ko defati, parce que fédération football, ligue yi ñooy fal. Te fédération football, FIFA da leen reconnaître. Amul politique.
Presque état la.
Presque état la.
Voilà.
Léegi nag Il faut nit ñi jëlal ko ay mesures, wax ko fu mu war a yem balaa ñuy suspendre Sénégal sur le plan international.
presque état. Waaw, mais lii ci làmb la.
Foofu amul copte de. Copte yi jeex na léegi fédération. Naan dugg diw dama koy dugal si fédération bi, diw dama koy dugal, loolu amatul de.
Amatul, fédération dafa autonome.
Dafa autonome.
Waaw, mais nag autonomie aussi day fekk nga am koom bi. Fédération li am koom bu mu doxal, est-ce que loolu tamit du tax?
Bi état mooy jël charge li nga xam ne mooy dépense yi, tukki bi yeeg yëpp, ñëpp xam nañ ne état moo ko jël.
Waaw, mais yow nekkoon nga fédération, yow nekk nga CNG. Lan la ñuy reproché Bira ba bëggoon ko dindi?
Xanaa am promoteur yu am doole yor seen xaalis, ñu suspendre seen i ay mbër, ñu ne lu tax muy def loolu. Te règlement la. Mbër ki dem FIFA suspend si amende na Sénégal 5 millions. Si kii entraîneur bi nu mu tudd, Aliou Cissé. Parce que dañ ne booy def conférence de presse da ngay jël benn jour teg ko sa wet.
Ko sa wet.
Mu def conférence de presse, indiwul jour. Ba man mi wax naa ne service communication Sénégal dañ ko war a dàq.
Voilà.
Ba pare 5 millions yooyu Aliou Cissé moo ko war a fay. Parce que xam na li tax ñu def ko loolu, moom mu dem def loolu. Kon moom moo waroon fay 5 millions yi. Ki nga xam ne moom mooy charge de communication bi, ñu laaj ko, fekkee wax na ko, bu fekkee waxu ko, ñu dàq ko. Parce que 5 millions yooyu ñun ñoo ko fay, suñu alal la wala déet.
Mais léegi tànn nañu Bira, dem na. Malick ñëw na. Yow lan nga yaakaar Malick war na ko mën a indi apporter ci làmb ji?
Wax dëgg Yàlla Lamine, xaw ma lu ñuy rapporter làmb, xaw ma ko wax dëgg
Parce que gars yi kañ nañ ko de.
Parce que moom arbitre la xam, soufflé rek la xam, atte kat nag xaw ma lu koy dénkee CNG, kuy soufflé yor soufflé.
Ah Mais nii nee nañu am na dayo bi.
Dayo bi ban dayo la? Dayo bi kay passé Bira Sène mi nga xam ne nekk na CNG, CRD de lutte.
Def na classe yi.
Jiite yëpp, def na fu nekk, jaar na fa si làmb.
Donc ci làmb.
Ñëpp xam nañ la làmb la xam. Yaa ngi dégg, kooku kay moo ëpp expérience Bira Sène bu ñu waxee, moo ëpp expérience Malick Ngom. Bu ñu waxee dëgg, dañu wax dëgg, Malick Ngom ku am expérience la. Kii Bira Sène ku am expérience la. Nañ ko bàyyi mu yor li nga xam moom la war a yor, mu continuer ko. Yaa ngi dégg, defu ko, def na li muy def, jël na ay nit sax yoo xam ne bokkuñu si làmb, bokk Pastef, dugal leen si CNG, ñoo xam ne kenn xamu leen si làmb, jël nitu làmb yi nga xam ne sax seen expérience mënoon nañ ko bàyyi, mënoon na leen bàyyi CNG, ñooñu mën nañ ko rapporter dara, mu jindi leen sànni leen si.
Waaw, mais gis naa ne Tafa Gueye bokk na ci conseil te xam na làmb, acteur la, def na ci dox, nekk na mbër te am na xam-xam ci làmb. Gis nañu ki nga xam ne mooy Bécaye Mbaye, bokk na ci ñi nga xam ne ay conseil ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu xëy na mën nañu apporter quelque chose.
Loolu lim nga ñu bokk si làmb, man dama ne la am na ñu bokkul si làmb ñu mu dugal si liste bi. Ñu bokkul si làmb, am na ñoo xam ne sax nekk nañ France, bokkoon si benn commission kii wu basket, Équipe nationale France ñëw fa, ñu kii regroupement, ñu lekk xaalis ba ba pare ñu dugal leen ci conseil.
Ah, li nga wax c'est grave hein.
Waaw, dëgg la. Li ma wax kay, man lu ma wax lu ma dëggul. Am na si koo xam ne boobu Tandian mi mooy président basket.
Basket bi, waaw.
Ñu dem France, regroupement Sénégal, ñu fay, ñu lekk xaalis ba fay ñu.
Waaw, am na bu maa ngi fàttaliku bu Tandian di génnee xaalisam pour fay.
Di fay.
Waaw, loolu xamatuma nag histoire bi, voilà.
Koo xam ne France la nekkoon def loolu, tey ñu indi ko dugal ko si biir parce que nee nañ Pastef la ba te Pastef Ousmane Sonko dane jub lan.
Jub, jubal, jubanti.
Jub, jubal, jubanti. Diomaye ne jub.
Jub, jubal, jubanti.
Moom mu ne trian, dugal ko CNG.
Loolu yéeme na de. Mais kon lamb ji CNG commencé gul sax te
Mu jël trian dugal ko CNG.
Mais doo CNG bi commencé gul sax.
Mu jël escroc dugal ko CNG.
Waaw, ma ne CNG bi commencé gul sax, commencé si coow.
Waaw, dafa jël ay nit ñu jubul dugal leen biir CNG, ñoo xam ne bokkuñu si làmb.
Mais yow.
Ki may wax ni bokkul si làmb, jël na ko dugal ko CNG.
Su ma déggee, parce que da nga yow li nga def lu historique mooy dañ la nommé, tànn la, nga bind lettre démissionné. Lan moo waral démission bi? Da nga àndul ak.
Parce que li war a démissionné, man ànduma ak mu fal benn, ñaareel ba woowu ma laaj ma sama xalaat.
Ok, dañ la jël te yëgaluñ la.
Waaw, ñetteel ba ñun si làmb lañ bokk, nekk si kilifa. Joxuñu suñ cër.
Da nga jàpp ne waroon na leen woowaat, wax la kii laa tànn, ngeen waxtaan.
Daf ñu war a woo balaa muy wax te sax ay groupe ñi bokk si làmb la war a woo. Mais moom ak recevoir na ay acteurs, recevoir na ñoo xam ne amuñ sax kàddu si làmb. Parce que boobu bëgg na ñu jàppale ko si li mu bëgg a def.
Kon daal da nga jàpp c'est prémédité, mooy rek xalaat ba pare doog leen woo.
Xalaat sax amu fi.
Am na droit bi.
Déedéet, xalaatul. Dafa jël li nga xam ne nii moom yaakaar na ne Diomaye ak Sonko dinañ ko si gërëm, sant ko, mu def ko.
Donc CNG.
Mooy jël ñu jubul.
CNG Pastefien la def.
Waaw, jël ñu jubul dugal leen Pastef, dugal leen CNG.
CNG bi.
Te jubuñu. Jël koo xam ne munul, mu jox ko CNG, yaakaar ne place am boobu Diomaye ak Sonko dinañ ko fi bàyyi.
Mais CNG bi comme at la, at lañ ko def, at rek lañ, at lañ ko defal. Est-ce que yaakaaroon ne mun nañ ko muñal at?
Non, muñal.
At yàggut, matatul at sax. Parce que genn wàll benn partie ci at bi dem na déjà.
Xam nga at. Moo tax nag comme que lamb ubbi na.
Te dafa am ay réformes yu bëri yu ñu bëgg def ci lamb
Te moom def na fi loo xam ne kenn mësu ko gis. Lamb war na am, yokkul arrêté bi ba promoteur bi nga xam ne Badiane investir xaalisam ba pare perte. Woowul waa ji, waroon na woo waa ji ne ko: "Kaay kat, man maa def erreur ba nga xam ne lamb amul, ñaata nga fere woon?" Mu ne na nga mu ne ko am, maa la delloo naa la sa xaalis.
Léegi CNG Waaw, CNG bii ñëw nii.
Loolu la waroon def. Ku xamul yow, ku xamul di nga bind benn arrêté ne le 23 lay làmb di arrêté. Arrêté boobu yokkoo ko ba promoteur bi yàq xaalisam, nga ne yow mën nga en tant que ministre, nga ne mën nga. Même tey foo mën a nekk si àdduna, boo woowee sa directeur cabinet wala nga yónnee ko texte ne ko maa la jox kàddu, yokk, defal ma arrêté nangam ak nangam si sa tur, signé ko sama tur, mu def ko.
Waaw, léegi dama dégg ministre bi di wax ne dafa am ay réformes, ñi nekk ci làmb sax acteur nee nañ ay réformes yu bëri dañ ko def ci CNG te dañ ci yaakaar Malick Ngom. Yow, yan réforme nga yaakaar war nañ ko mën a indi ci làmb ji?
Yan réforme Nañuy yaakaar Malick Ngom? Malick Ngom comme Malick Ngom.
Parce que un an rek lañ ko jox.
Réforme bi ñu yaakaar Malick Ngom. Fédération mënul am Sénégal, mënul am si làmb. Bu ñu fontoo wax ay Sénégal, fédération amoon na fi. Armand Ndiaye nem si Yàlla balaa muy dee Yàlla na ko Yàlla yërëm.
moo ko defoon.
Ah, fédération sax yoroon na ko xaalis. Am na fi ay bons yoo xam ne mbëri yor nañ ko fi.
Parce que lamb mu c'est-à-dire loolu tamit il faut acteurs yu nekk ci làmb ñu xam ne.
Papa Ngiraan Ndoye moo fi nekkoon na fi président fédération. Moo yóbboon ñoom Double Less yëpp ay champion du monde. Ah, dañ ko mujj a
Parce que fédération émanation CRG de lutte la.
Mais.
Il faut que ñu ni xam ko, CRG de lutte yi pratiquement yi am CRG bëriwuñ Sénégal.
Ma ne xam nga li Xam nga liy mbir mi.
Yu bëri doxul. Waaw.
État Sénégal du jàppale fédération ne ko 100 millions li wala 200 millions tëggal lamb. Laaj naa leen ko. Ñu ne ma Ñu ne ma dërëm duñ ko joxe.
Fédération mënul tëggal.
Ma ne kon nag loo leen joxe dërëm, bàyyi leen ñu suñu lamb.
Voilà, lamb Lamb pratiquement.
CNG. Ah.
Affaire privé la ëpp.
Ñun lutte olympique mooy jénn bitim réew.
Jeex na.
Am na président.
Lamb ji ñuy wax ne Génnul Sénégal.
Nañ ko bàyyi mu jéem. Et puis yow ñu ngi li gën a am solo, 2005 xam nga 2024 la ñu war a def Jeux olympiques.
Jeux olympique bi 2026.
Monté wul sax commission buy former xale yi si wàllu comité Les enfants.
Pour détection bi daf nekk problème. Waaw, tax ay xale Waaw.
École de lutte. Parce que ay xale ñoo koy Nommewul sax koo xam ne si école de lutte lañ ñuy former xale yi war a dem compétir yi ëllëg pour Sénégal am fa ay médailles, te fii lañ koy defee.
Ñoo koy def, waaw. En tout cas, histoire dina jàpp ne bokk nga ci ñi nga xam ne dañ leen njëkk tànn comme conseiller biir CNG, mu bind publiquement dellu ci ministre bi ne ko.
Te bind bi sax am na lu xew.
Voilà.
Démb am na ku ma laaj ñama. Est-ce que yóbbante nga ko courrier bi ministère? Ma ne ko ndax moom yónnee na ma nomination ba mu signé arrêté bi. Est-ce que yónnee na ma ko man?
Ko jotuloo ko.
Ne ma nommé naa la.
Jotuloo ko.
Jotuma ko. Si télé fi mu ko yónnee woon laa ko yónnee, presse bi la ko yónnee, man it ma yónnee sama démission si presse bi.
Yow ci presse bi nga yónnee sa lettre.
Moom tamit si presse bi la yónnee sama kii.
Donc Porte presse la.
Waaw.
Mais est-ce que amoo problème ak ministre bi?
Déet, aw ma benn problème ak moom. Parce que moom bañ ko falee, leer na ma ne tey ñi taxaw di dem bureau mu leen di woo, bañ ko falee woowuñu ko. Man bañ ko falee woo naa ko, félicité ko.
Parce que xamoon nga ko.
Toog naa benn télé ñu ne kii mënul yor lii, maa ngi ñaan Yàlla sax na ma jéggal, na ma jéggal. Ma toog ma ne leen kii de jàng na sport, directrice sport la woon.
Nekk na ci.
Kon war na mën a yor lii.
Mais da nga jàpp ne fi mu ne.
Ba ma waxee loolu, jëkkëram si boppam woo ma. Jëkkëram sama xarit la, xaw ma ne sama xarit la. Xaw ma ne moom mooy jëkkëram. Mu woo ma, mu ne ma: "Doudou, merci, ndaw si sama jabar la." Ma ne: "Ah bon?" Mu ne: "Waaw." Ma ne ko: "Ah, kon Yàlla baax, kon de tombé na, kon sa jabar la, alhamdulilah."
Yow en tant que président des amateurs, yéen amateurs yi, CNG bi ban yaakaar ngeen ci am?
Ah, man daal am maa ngi ñaan làmb am yaakaar, liñ ko nomee gaaw mu abal ñu ba keneen ñëw.
Moom ministre bi. Wala moom CNG
ministre bi ak ki mu nommé yëpp. Parce que ñii mënuñu avancer loolu làmb. Parce que xam nga làmb, influence fu mu am rek, fu même bu dul làmb, fu mu am influence rek du dem. Parce que mbër yi dañuy taxaw suba ne ko yow ñoo la faloon. Promoteur bi doon ko jàppale ne ko maa la jàppale.
Day nekk conflit d'intérêt.
Conflit d'intérêt la. Am na ñoo xam ne sax tey wax nañ ma benn waaye joxoon na ko 100 000 ne ko maa la ko jàppale sa campagne.
Voilà, donc.
Mais yow yaa ngi jëm campagne présidentielle wala député. Donc ak ñi ko jox xaalis, ñi ko dem jàppale si ay affaire di wax dem nag, ñoo ñëpp dañuy taxaw seen intérêt la ñuy défendre.
Mais kon affaire bi, est-ce que xëccoo CNG, président CNG bi amul lu fa nekk lu fa ñëpp di xëccoo?
Li fa nekk mooy ñi am na ñu fay am intérêt, moo tax ñu indi ko moom, parce que doon nañ ko dem a def Bira Sène mu bañ.
Ah d'accord.
Même parce que xaalis bu bon bi mën nañ ko dugal CNG, mais Bira Sène dafa bañ. Kenn du fa jël xaalis boo xam ne lewul nga koy dugal biir CNG pour xaalis bi du ko def. Am ñoo xam ne dañuy ñëw proposer la ay pourcentage nga bañ, ñu def wax ko si ñeneen ñi, te loolu ministre bi xam na si lépp.
Kon daal làmb jaxasoo na.
Ministre moo la gën a xam loolu.
Voilà, nee nañ ma.
Parce que am na ñoo xam ne ñoo loon nommé, ñoo woo nañ ay nit ne ko wëy dañ la bëgg a def nangam CNG, kooku ne ko bugguma, ñu jël keneen. Même Manga mi jëm nañ ko dàq ba sonn, dañoo amul ku jël place am. Manga deux mii di wax nii.
Waaw.
Moo doon nekk Deuxième vice président, ñu ko bu nañ ko troisième Am na yoo xam ne adduna jaru ko, da ngay am fulla bàyyi démissionné dem sa yoon.
vice président. vice président chargé de.
Ñu lay humilier, yow yaa nekkoon deuxième adjoint, tey ñu yóbbu la troisième adjoint.
Mais est-ce que du li nekk CNG moo neex a tax? Amul, est-ce que amul lu fa nekk?
Mais non, déedéet, xam nga dafa am loo xam ne si nga même lu fa neex ak lu fa naqare, nombal tànk. Nit da ngay am dignité.
Nit ñu nag dafa bëgg ndombal tànk.
Waaw, da nga bëgg ndombal tànk, mais am na yoo xam ne jaru ko si àdduna. Nit da ngay am personnalité. Nit dafa laaj dignité, fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Mais boo amul sa dignité sa doo dara si àdduna.
Dara. Nee nañ ma temps bi jeex na, mais duñu waxtaan ba te génn te duñu wax ñaari situation yu am biir Médina. Buur Médina, Fass, Gueule Tapée, Colobane et environ. Mooy Jaraaf mi ngi dem Coupe d'Afrique, te xam naa yow Jaraaf si xol bi la nekk. Ñu am aussi sunu ay jigéen muy Aigle yi, ñu def lu extraordinaire loo xam ne histoire da koy retenir, muy première équipe bu jigéen bu dem Coupe d'Afrique. Yow yan addu nga kàddu nga ci addu?
Waaw, xanaa di la gërëm sax si question bi nga ma laaj.
Voilà.
Ma njëkkee Jaraaf, ñu ngi si voie bu normal. Di ñaan Yàlla rek ñu gagné ba dem final ba indi fi Coupe d'Afrique.
Incha Allah.
Mais di féliciter tamit xale yi. Parce que am nañ fi ñaari Coupe d'Afrique. Donc di ko féliciter président fédération football ak membre yëpp ak entraîneurs yi, techniciens yi. Parce que ñoom ñooy dem sur le terrain, ñooy entraîner xale yi. Di féliciter tamit xale yi, di la ñaanal mu bañ fi yem. Ñu dem Coupe du monde, indi fi sax Coupe du monde. Beneen bi muy Jaraaf. Jaraaf dafa am koo xam ne moom laa fa féeteel, muy Ndofène Fall. Parce que yëg na ma, fonk na ma, bëgg na ma.
Ndofène bu nekkee si encadrement Jaraaf, dinaa si def lu ma mën. Bu fa nekkul nag, ma téye man xoolutuma Jaraaf.
Waaw, mais Jaraaf nga bokk.
Waaw. Waaye Ndofène dama xam cofeel bu mu am si Jaraaf, ak xam-xam bi ko Yàlla may si Jaraaf.
Waaw, mu nekk un très grand.
Ak taxaw bu mu am si Jaraaf ak li mu xam si football. Moo tax heure bu jegee Jaraaf, Jaraaf Yàlla dañ leen sutura parce que xol bee rafet. Nit ku baax la. Ma koy félicité. Di félicité képp koo xam ne yaa ngi si encadrement Jaraaf. Bamba Fall, ñëpp gis nañ taxawaay bi mu am si Jaraaf. Parce que Medina la Jaraaf ne moom it ñu ngi ko siy félicité, di félicité ñëpp. Beneen bi nag, ñuy félicité Cheikh Seck, kii Cheikh Seck, di félicité Cheikh Ba.
Cheikh Ba ci Aigle def na ci vraiment. Def na
Aigle bi gis nañu vraiment fi mu leen jëlee ak fi mu leen indi.
Voilà, loolu c'est très important.
Parce que tey boo xoolee Cheikh Ba, ba dëgg Yàlla, lii sax mën naa ne yéex na ko def, mënoon na fa yem, mais vraiment jàmbaar la. Ñu ngi ñaanal équipe bi yokku ba Yàlla def mu indi fi championnat d'Afrique, dem Coupe du monde, dem feneen ak feneen fu mu bëgg rek équipe bi yëm yóbbu ko, parce que vraiment Cheikh Seck, ñëpp xam nañ ne Cheikh Ba, ñëpp xam nañ ne jàmbaar la. Gis na taxawaay bu mu am vraiment si équipe bi. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko, yokk équipe bi ba mu jël championnat d'Afrique.
Voilà, lan ngay tëjee?
Xanaa li may tëjee, di la gërëm, di la sant, di gërëm Sénégalais yëpp, di leen xam ne Sénégal benn président la am, muy Diomaye Diakhar Faye.
Diakhar Faye.
Benn premier ministre la am, muy chef de gouvernement, moo tudd Ousmane Sonko. Ñoom ñoo jiite Sénégalais yëpp. Amul parti, amul parti, amul xeet, amul dara. Ku ko bañ, génnal Sénégal. Ñoom ñooy suñu kilifa. Ñoo ñu jiite. Ku leen bañ, génnal Sénégal. Ñu ngi jëm nag ay élection.
Waaw, surtout.
Ñu ngi jëm ay élection.
Surtout, surtout.
Ñoom la Yàlla dénk réew mi. Ñu ngi jëm ay élection. Ñu ngi wut président Assemblée nationale. Ku am vote bu ëpp, yow la ñuy jox assemblée bi. Mais na ànd ak jàmm ak salaam.
Surtout.
Jarul xeex, jarul xuloo. May masawu ñi accidenté.
Waaw, démb am nañu accidenté.
Ñi accidenté.
Mooy yoonu.
Waaw, cortège yi accidenté yëpp. Maa ngi leen di ñaanal ña fa ña génn àdduna, Yàlla xaarale àjjana.
Amiin, amiin, amiin.
Ñi si blessé, Yàlla wëral leen bañ dellu seen i mbokk.
Amiin.
Ñu xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ministre yi nañ def li leen seen njiit yi dëgg teg. Waxuñu leen ne ku am carte Pastef na nekk na naan café au lait, ku amul carte Pastef na nga naan ndox mu sedd wala ndox mu tàng. Carte Pastef bu doon ñoom rek duñu jiite réew mi. Ay Sénégalais yoo xam ne bokkuñu benn parti.
Voilà.
Man de du jànjee ko.
Li nga wax la masse silencieuse.
Silencieuse.
Voilà.
Man de du jànjee ko, aw ma carte benn parti. Ku ma gis sama carte, jénneel ma ko. Du PS, du PDS, du APR, du kenn. Sénégalais laa nag, nekk citoyen, bokk si réew mi. Faraluma kenn. Bu ñu gisee dëgg, dañ koy wax te Yàlla tax. Dëgg moom la Yàlla bëgg, moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Dëgg la.
Kon nag nañu waxante dëgg. Ñun faraluñu benn parti. Ay citoyen sénégalais lañu. Nañ ànd nekk benn, yokk suñu réew mi. Moo gën tey ñu jël affaire bu ko teg benn famille wala benn kuréel, loolu baaxul si réew. Nañ centré affaire, ku nekk cëram bu ñu jotee ñu jël ko. Wasalaam, jërëjëf.
Mbokk yi, gis ngeen lañ ñëwoon ak li nga xam ne mooy président Doudou Diagne, ñu waxtaan ci sport, parce que moom li nga xam moom, en fait, li wax, c'est une personne multidimensionnelle. Soo ko tuddee ci sport, lamb, da ngay def lamb rek la xam, mais footballeur la woon, ku mënoon football la. Soo ko waxee ci politique, da koy wax. Mais loolu mooy c'est une personne multidimensionnelle. Ngeen dégg kàddu yu mu fi àddu. Li ëpp importance mooy jàmm. Moom nitu jàmm la, jàmm kese lay dox, jàmm la. Yal na Yàlla may Sénégal jàmm. Ñuy wax remercier encore ñi nga xam ne ñoo ñu àndaloon, muy sa xarit Malick ak ki nga xam ne mooy sa xarit, sa président Papa Gueye. Ñu koy ziar, nga xam ne ñoom ñoo ñëw. Coordination Voilà, sa xarit la.
Papa Gueye, Papa Gueye. Papa Gueye promotion jaay xar di ko yar, vraiment xar bu mu la jaay, macha Allah. Ñu ngay ñaanal moom it gars yi jàppale ko si xar yi muy yar, te it mu ngay wàññi prix bi.
Président da ngay sànni xeer quoi.
Non, dama koy ñaanal parce que wax dëgg Yàlla daf maa jox xar mu baax, macha Allah. May ñaan rek gars yi aussi, bu Tabaski jotatee, incha Allah, na ñëpp dem jënd si moom xar rek. Xar mi de baax na, macha Allah.
Voilà, mbokk yi, nga président moom dafay sànni xeer, xaritam la nag.
Yow tamit ñu ngi lay gërëm bu baax, gis nañ seen taxawaay.
Voilà, merci.
Vraiment, macha Allah, yal na Yàlla yokk sutura gi.
Amiin, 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 amiin.
Et puis comme li may faral di wax rek, ku am sponsor rek, loo bëgg a wax wala loo bëgg a def, nañ seeti nag Medina, parce que yéen Medina ngeen fi nekkal, te ay ndaw ngeen, te mënoo ngeen def leneen, mais ku si nekk yaa ngi def luy développer Medina si liggéey bi. Kon nag ku nekk war na leen jàppale.
Merci, jërëjëf. Rendez-vous ak keneen, wasalaam.
Dak Medina.